Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, sunu réew mii nag ñi nekk muy Sénégal, képp ku lu baax ñor, képp ku bëgg a pratiquer sa diine, rawatina diine lislaam ji, da nga tiit, da nga jàq, ndax ko xool at yi gis ni mbon gi ni muy yokkoo ak ni muy màggee jéggi na dayo. Mbokk yi, nit ñi amatuñu lenn lu ñu sóoraale léegi, wala lu ñu rus, wala di ko rus a wax, wala di ko rus a wane. Lu nit baax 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 baax, ñeme nañoo jël kàddu yi gën a bon jëmale la ko. Boo fi attaqué nitu Yàlla sax, daanaka mooy gën a woyof nga attaqué nitu àddina koo xam ni ñoom bëgg nañ ko di ko bége, xooluñu ca dara. Koo ci laal ñu dal sa kaw, koo ci laal ñu wax la wax ji gën a ñaaw. Mel ni léegi ñoom dañoo am ay ambassadeurs yoo xam ni dañoo takk seeni ndigg ngir kenn bañ leen a critiquer, ngir kenn bañ leen a diŋat, ngir kenn bañ leen a orienté. Ñoom daal bu kenn laal, lu leen neex nañ def, nañ leen bàyyi ñu dund seen dund, te yow nga dem dund la nga bëgg a dund. Mel ne ñoom dañoo génn diine lislaam. Moo ne jullit sañ naa jubbante moroomu jullitam, jullit sañ naa laabire mbokkum jullitam, jullit warta seetaan mbokkum jullitam muy dugg ci ndaka sul noonu wala mu nekk ca ba noppi mu bàyyi ko ca. War na koo dimbali, war naa waxtaan ak moom, war na koo yedd. Lépp loo xam ni bu ko defee rek mu mën a génn ca lool yi rek, war na ko def. Mbokk yi, rawatina nag jëf ju bon ji nga xam ni moom la ñuy lam-laamee léegi, war naa am ak warta am. Kan moo war a xalaat ni sax mbir moom war naa am ci réew mi, muy li ñuy wax mbirum góor jigéen? Lu ko gën a ñaaw amut, lu ko gën a bon amut, rawatina nag ñi di ko waxtaanee ci réew mi ne Sénégal. Mbokk yi, li Yàlla àtte rek kay dëgg, te Yàlla mooy njëkk te mooy mujj. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Képp ku fi wàcci li Yàlla àtte, ànd ak nasaraan bi ak ñi gëmul Yàlla di xeex diine, na la leer naññ ne ca ñoom nga bokk. Weddi nga Yàlla bu yàgg, te ëllëg luñ jooy benn, da nga jooy lu ko raw. Mbokk yi, buñ delloo ci Alxuraan, danañ gis nitu yonent Yàlla Luut ya nga xam ni ñoom lañ njëkk a xam ci jëf ju ñaaw jooju. Keroog ba leen Yàlla jéppee, ba leen Yàlla meree, ba dogalub Yàlla egg ci seen kaw, weex na xatt ca ñoom, ndax sunu Boroom defu directement léegi ray leen wala rocc seen ruux, waaye daa wëlbati dëkk ba, wëlbati suuf sa, la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw, ba noppi nag mu taw ci ay xeer, rokkas leen ko ba ñu fees dell. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha saafilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id. Te sunu Borom nee na mbugal moo mii ma tegoon ñoo ñi doon fësal mbirum góor jigéen, nee na mbugal ma ma leen mbugaloon ñoom ñooñi, mbugal ma sori wut de, sori wut ci ki jóg ne day delluwaat ca jëf jooji.
Mbugal mi ngi fii sama wet, jege leen lool nag. Waxtu wuñ ca jamaatee lu mel noonu wàcc wala lu ko yées. Kon war nañoo daw loolu, war nañoo xeex loolu. Képp kuy jullit war ngaa taxaw ci loolu yi bañ a am ci réew mi. Mbokk yi, yellut ci góor, rafetut ci góor, jekkut ci góor, musta baax ci góor te du baax ci góor muy nduru jigéen. Moo xam ci col la, moo xam ci waajtaay la, maanaam moo xam na muy waajee, muy na muy solo wala ak xeetu taaram te ñu xamee ko jigéen. Daganut ci góor mu yor jikkoy jigéen wala muy jëf jëfinu jigéen ci jëf yi nga xam ne jigéen lañ ko jagleel, moom la ko Yàlla bindee ngir ak jubloom. Waaye mbokk yi, daganut tamit ci jigéen muy nduru góor, moo xam ci col la, moo xam ci wàccaay la, moo xam ci jikko la, moo xam ci jëf la, ci yoo xam ne góor lañ ko xamee, xamee wuñ ko jigéen. Lenn jaaduwu ci. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, Ibnu Abbas nettali ko, mu wax ni: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutashabbihina min arrijali binnisaai wal mutashabbihaati min annisaai bi rijali. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na, maanaam rëbb na góor gi nduru nduru lu jigéen ak jigéen ji nduru nduru lu góor. Ñoom ñaar ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na leen. Te rëbb bu Yonent bi mooy attardu min rahmatillahi taala, mooy génn, dàq la, génn la ci yërmande Yàlla. Mbokk yi, ku génn ci yërmande Yàlla foo jëm? Génn ci yërmande Yàlla ndax alal jar na ko? Génn ci yërmande Yàlla ndax développement jar na ko? Génn ci yërmande Yàlla ndax avancement jar na ko? Génn ci yërmande Yàlla ndax daray daray àddina jar na ko? Nan delloo si sunuy xel te xam ni ay jullit lañu, te jullit moo gën lépp, moo gën a sakkan lépp, moo gën a neex lépp, àddina ak àllaxira. Lii nduru lu neex ci àddina du dara. Bànneex dëgg ëllëg la, noflaay dëgg ëllëg la, ak mucc dëgg tamit ëllëg la. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla gàccaal yéeféer bi, nax saayal ay pexeem. Yàlla na Yàlla may doole lislaam, Yàlla na Yàlla jàppale ñooñ lislaam ñi ne ci lislaam di góorgóorlu ak di dimbali diine ji ak di ko xeexal ak di ci def seen guddi ak seen bëccëg, ak ña nga xam ne sax mënuñu loolu waaye ña ngay naqarlu, seen xol di tàng ci li xew léegi ci diine ji. Yàlla neen Yàlla sàmm, Yàlla neen Yàlla musal, Yàlla neen Yàlla aar ba keroog ñu wuji seen borom. Yàlla bu dara yàq seen diine. Bi jeexi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.